Xaw ma information bu wér la wala bu wérul, ne bi ñu jógee tribunal tey ci kanamu procureur, dañoo dem, dégg na ne kon dañoo dem ci kër gi nga xamante ni fa la mbir mi amee woon, comme li nga doon expliquer démb. Est-ce que yegg nañ ci phase boobu?
Non, loolu mënul ne, loolu amul de.
Ok.
Parce que loolu lay tuddee reconstitution des faits.
Des faits, waay.
Reconstitution des faits. Juge d'instruction moo koy def. Alors que juge d'instruction jotagul mbir mi, wala bu ko jotee sànq lañ ko jox. Donc bu dee nu muy demee lay demee, juge d'instruction jotu ko. Juge d'instruction mu ngi koy jot ginnaaw bu procureur désigné ne diw yaa nekk ki ma confié, yow laa confié, yow laa dénk dossier bi.
Loolu procureur moo koy def.
Moo koy def. Loolu mooy désignation du juge d'instruction. Léegi bu ko désigné, day jël document yu ko DIC joxoon ak moom document yu mu am bi mu leen dégloo, mu dajale ko. Mu jox ko juge d'instruction ne ko: lii laa am ci ñii, lii laa xam ci ñii, ak lii lañ ma xamal ci ñii. Léegi juge d'instruction naan d'accord, gis naa leen, dégg naa leen. Léegi moom tamit dina ne man dinaa def beneen liggéey bu mel ni bii, ma xool ndax lu nu wax fii bu njëkk bi même affaire la, lu nu waxaat même affaire la, mais avec moi aussi, est-ce que dinañ wax la même chose? Su boobaa ñu def ce qu'on appelle confrontation, ñu xool li ngeen wax fii, wax fële, est-ce que da ngeen weddi seen bopp, est-ce que da ngeen dëggal seen bopp, est-ce que da ngeen nekk ci caaxaan di lëre nit yi. Su boobaa ci lay kooku di sukkandiku pour wax dañ lay atte wala dañ ko fi yemale. Donc dans tous les cas mbir bi day am atte. Dans tous les cas, dans tous les cas dina am atte. Parce que lu tax dina am atte, luy sikki sàkk lu am atte amu fi, parce que fait bi mooy ay nit rey nañ leen. Loolu mooy fait yi. Les faits sont donc criminels et c'est de l'assassinat. Moo tax procureur Da nga doon dégg gars yi di wax ay meurtre.
Du lu woyof.
Nekkul ci loolu. Mënoon na indi meurtre parce que moom xam na ne lii nii mënul am lu dul dañ ko préparé, te lépp loo préparé mu am nit ku dee loolu, te nit ki loolu moo la si loolu nga si jubloon, loolu meurtre, loolu du meurtre, lii la, assassinat la. Moo tax si lu ñu leen toppee doo si gis benn yoon meurtre, ça ne l'intéresse pas parce que Lu assassinat.
Assassinat lay doon.
Donc loolu si boo demee si article 281, loolu moo lay wax, loolu moo moom boobu lay viser.
Maanaam te moom la daanam di gën a diis ci daanu meurtre.
Bien sûr. Boobu bu la retenir coupable, bu la tribunal bi déclaré coupable d'assassinat, dama koy préciser, bu la juge bi waxee ne yow vous êtes coupable d'assassinat, ci Sénégal laa wax de, ba jugement bi yëpp jeex, nga dem cour d'appel ba la jeex, cour suprême plutôt, bu ñu la waxee loolu mooy yow di nga tëdd à perpétuité, mooy di nga tëdd kaso ba yow dee moo la fay jëlee.
Sa giiru dund.
Parce que yoon daf ne, peut-être certains dina ne non, président mën na la gracier. Yoon daf ne ku ñu àtte pour crime, président mënu la grâce, mënu la gracier. Ci yoon mënu la gracier. Dañuy mënul nekk, amul. Mais nag mën nañu amnistier ay faits.
Ay faits, ok.
Mais du ci genre yi. Lu ci ëpp lu ñuy amnistier, c'est des faits politiques. Lu ci ëpp pour ñuy fàtte. Mu am événement bu fi jaar, ñu amnistier ko, alors que fii du événement. Fi ay nit ñoo taxaw def, ñu njoxtu ne ñoo def, juge bi ne yéen a def, ñu àtte leen. Donc bokkul ak fait yi nga xamante ni comme li amoon jamono Casamance ak li amoon jamono yi passé, mars 2021, ak manifestation yooyu. Loolu la ñuy amnistier parce que day nekk mémoire nation bi, ñu bugg koo ne buñ ko toppee mën na jur leneen, kon nañ ko Effacé, donte mënuñ ko fàtte, mais ñu réconcilier.
Effacé.
C'est différent de ça. Donc fii moo tax ma ne la peine bi mooy à perpétuer, mooy doo génn kaso. En plus mën na la teg liggéey boo xamante ni mënoo ko bañ, mooy des travaux d'intérêt public, loo xamante ni ñëpp a ko bokk, nga liggéey ko, ñu la koy liggéeyloo te sañoo ko bañ.
Loolu est-ce que façon boobu Sénégal dinañ koy def?
Bien sûr. Yow des fois doo gis gars yi ci mbedd mi ñuy bale.
Ay prisonniers.
Waaw. Dama yeneen réew yi, ñi tàmm di gis yooyu mën nañ ko seet. Ñooñu ñuy gis ñu sol Des fois ay tenues. Bu dee États-Unis dañuy sol tenue bu orange.
Bu orange waay.
Peut-être ñun Sénégal amuñu tenue boo xamante ni spécialement da ngay xam ni ñi ñooy prisonniers yi.
Détenu yi, waay.
Mais da nga leen di gis mbedd mi, nga xam ne ñii dañ leen tëj ba pare àtte leen, léegi dañ leen di liggéeyloo ñuy bale, parce que amul sens nga jàpp nit te téye ko ci kaso bi.
Tëj ko ci benn
Mu toog rek di nelaw, après mu mën a liggéey. Mu toog fa, parce que jàppal ne képp koo jàpp, di nga ko jox mu lekk, di nga ko jox mu naan, dina utiliser courant, di nga ko assurer sécurité. Li état moo koy def. Donc léegi xoolal nit ku ne par ñaata.
Ci gafaka ak état lay bàyyi ko.
Waaw, parce que kenn bu feebaree yaa koy faj. Donc ñu ne la ration alimentaire benn détenu jamono ji, je pense que xamu 750, xamu 850 benn nit par jour. Donc loolu jotewul ak électricité, parce que di nga taal lampe, di nga taal fi ventilateur, j'espère. Nit ki dina naan, nit ki dina sangu, même bu dee sangu bi mën na jafe wala, mais dans tous les cas dina naan, dina sangu. Loolu ngay muy naan, facture ndox la, état moo koy fay. Mais boo waxee administration pénitentiaire, loolu état la. Donc moo koy fay. Donc loolu charge la ci état. Léegi nag bu fekkee da nga koo mën a def looloo xamante ni dina jëriñ askan wi, donc su boobaa di nga gis ne yaa ngi def ci moom dara, waaye nag moom tamit mu ngi liggéey pour askan wi.
Kon mën nañu am beneen réflexion ci ki ñuy tëj ci kaso.
Bien sûr, mënoo tëj nit bàyyi ko fa rek, du c'est pas intelligent. Ce qui est intelligent, c'est que am na yenn prison yoo xamante dañuy am lu ñu tuddee centre yoo xamante ni dañ ci préparer nit ki mu am métier. Am ñoo xam ne dañuy liggéey ci prison bi. Est-ce que xam nga am ñoo xam ne ñu ngi ci prison yi, ñoom ñoo yore seen kër dépense wala ñoo yónnee seen waa kër dépense? Parce que dañ leen di Waaw, am nañu métier.
Parce que ñu ngi am ay activités yu ñuy def.
Tey boo tëjoon benn, ñu baal ma, benn menuisier, mu mën loolu liggéeyam, te liñ ko tëj ñu ne la yow 10 ans doo fi jógee, mais au lieu nga bàyyi ko fa 10 ans te condamné nañ ko, mu toog 10 ans lu def dara, mais mën na liggéey, sauf que day tëdd ci peine bi, du génn, amul liberté, mais mën na liggéey parce que loolu amul la njëriñ askan wi. Léegi nag su boobaa moom bu gañee di yóbbu këram, leneen di ñu xool fu ñu koy dugal. Donc loolu am na ci prison yi, même si du fu ne. Donc ñi nga xamante ne mënuñu, te bu ñu génnee, pour nga bañ ñu defaat leneen lu bon, da nga leen di former, bu ñu génnee rek ñu am lu ñu tuddee réinsertion sociale, ñu am lu ñu jàpp moo xamante ni duñ fi nekkati du dugg ci loo xamante ni da leen di dugal ci kaso bi.
Ok, mais mandat de dépôt bi nga xamante ni def nañ ko ñenn ci ñi nga xamante ni moom la ñuy toppee mbir mi tey, est-ce que ki ñu mujj jàpp moom day ànd ak ñoom ci benn dossier bi? Parce que liñ jot a gis mooy ñële rawee nañ ko fa ay quelques jours, du ci am benn impact?
Non. La preuve tey, ils sont, xam nga, set lañ. Même bu ñu jàppaatoon keneen, beneen suspect, dañ koy indi ñu ko jàpp. Ba dikk la ñoom ñoo ko moom. Maanaam keneen bu leen jàppoon sax, gendarmerie bu leen jàppoon wala armée jàpp leen, dañ leen di livrer, dañ koy jox DIC. DIC da koy jël yóbbu ko procureur pour formalité la quoi, mais mënoon nañ jël directement yóbbu. Xam nga DIC mënul yóbbu nit prison, police mënul yóbbu nit prison directement, mënul nekk. Gendarmerie mënul yóbbu nit prison directement, mënul nekk. Bu jàppee nit malfaiteur wala supposé nit dara, da koy yóbbu procureur. Procureur mooy def ce qu'on appelle un mandat de dépôt. Moo koy signé, moom rek moo am sañ-sañ signé loolu bu weesoo, parce que DIC, police amuñu compétence yooyu. Donc il faut donc nga indi ko, présenter ko, mu bind ko, mu wàcc la yow en tant que ko jàpp, mu sant mu jël ko teg ko ci loxo ñi nga xamante ñoo liggéey yoon, ñu tuddee leen les agents pénitentiaires. Su boobaa day ñuy dem comme ñeneen ñi, mu xool ban centre carcéral, maanaam ban kër fu ñu téyee nit moo gën a jege wala bu ko doy, moom mooy xool. Est-ce que xam nga ne bu ko neexoon mu yóbbu leen Sébikotane, bu la neexoon mu yóbbu leen Kédougou, bu ko neexoon mu yóbbu leen Rebeuss.
Maanaam kii bi procureur mën a tànn.
Ah oui. Dañ ne mandat de dépôt mooy da ngay jël prison bu la gën a bi nga jàpp ne mën nañ fa ne, te boo soxlaa wala boo leen soxlaa ñu ñëw, te am nañ sécurité, mais du ñu daw. Du ñu évadé.
Loolu procureur bi moo koy tànn wala agent pénitentiaire ñoo koy tànn?
Non, xam nga procureur, administration pénitentiaire ci justice la bokk. Administration pénitentiaire dafa bokk justice. Léegi moom ñoom ñooy garder prisonniers yi. Léegi moom bu amee ki muy dénkaane, Ñoom lay woo wala mu indil leen, ñu indil leen, ñu leen in téyel leen ma kii, maanaam yéen da leen dénk. Moo tax ñu agent pénitentiaire mënu la dugal, mënu la génne, mënu la libérer.
Même dañ ko dénk rek.
Même bu lay garder tey ngeen xuloo. Procureur nee na, juge bi nee na da ngay génn kaso, moom mënul la teree génn kaso, parce que lettre bi ki ñu signé, liy signé li lay génnee kaso du moom. Moom dañ koy jox ordre rek mu génnee la, dañ koy jox ordre ñu téye la, point. Dañ koy signé loo rek. Donc loolu moom bu weesoo booy génn, am na document bi régisseur bi signé wane na yow génn nga ci kaso bi ci jàmm ak salaam, comme ni ko juge bu waxee. Loolu rek la ci am. Moom dalay surveiller, point. Sécurité, protection, surveillance et veille kese. Amul pour dóor, amul pour saaga, amul pour xaste, amul pour dara. Waaye nag doo fa def n'importe quoi, da ngay respecter li ñu tuddee les règlements intérieurs et ce qu'on appelle les normes de détention. Da nga koy respecter. Amuloo choix, tu es dans l'obligation de le faire parce que tu n'es pas chez toi, tu es ce qu'on appelle en détention. Et là daf entre restriction, entre tere, nangu ak def ak bàyyi. Loolu moo war a am. Maintenant su boobaa bu fekkente ne da nga dañ la rëcc, da nga rëcc bees, ki ngay wax noonu, Fallou Diop. Kooku démb lañ ko jàpp.
Oui, mooy ki way juram indi.
Buñ ko jàppee, dikk la fanaan. Bu fanaanee dikk comme ñii dañuy bu ñuy ñëw dafa ànd ak ñoom, bu ñuy dem dafa demaale ak ñoom. Léegi nag yan prison la leen yóbbu? Je pense que c'est Rebeuss xaw ma, mais procureur mën na jël benn mu ne yóbbu leen muy Rebeuss parce que mën na leen séparer. Mën na leen séparer. Parce que le juge d'instruction dafa am ci lu mu nekk. Ci lu mu nekk mooy mun na dem ba tey si set yi kenn du am possibilité woote. Mun na dem ba def loolu te gëm naa da koy def parce que pour mu bañ mu am li koy yàqal ci biti bu waree enquête. D'accord, lu muy soxla bu ko leeree ne bu ñu amee contact ak public bi ci biti, dañuy kii, comment on appelle ça, da koy yàqal enquête bi. Du dañu di tere woote parce que prisonnier mën na woote parce que dañuy jox numéro ñuy woote des fois.
Kon nii bu juge bi yeggul foofu, ñu ngi mën nañ di communiquer.
Mën na ko teree boobu, interdiction de communiquer. Communiquer et de contact, de tout contact avec le public. Ça veut dire boo leen seetsee doo dugg. Maanaam doo leen gis. Mën nga leen indil añ, ñu jox leen ko, mais yow doo leen gis.
Ci période bii.
Waaw. Bu ko bëggee. Bu jugé ne loolu la, bu jàppee ne s'il estime que loolu la war a def, da koy def.
C'est-à-dire que da koy teg moom ci li mu bëgg ci enquête.
Ci enquête bi. Te loolu bu amee du ko yàqal. Da koy def. Bu gisee ne aussi bu ñu leen gisee seet si leen, bu ñu wootee du tax également ñu yàqal ma lu ma bëgg. Mën na leen bàyyi. Mais boo xoolee réalité bi ak li xew, di nga gis ne kon mu tere leen communication mooy gën. Après boo communiquer, lay communiquer, tu parles avec qui et pour lui dire quoi? Et après donc loolu mën na tax enquête bi mu bëgg moom, parce que loolu lañ ko sant. Il est dans ce qu'on appelle des investigations et loolu mooy information judiciaire. Donc tu vas approfondir lu ñu la jox, da nga koy xóotal. Buñ la waxee ne par exemple bu dee ci natt, ñu ne xóotaay bi 7 centimètres la, yow da ngay dépasser xóotaay 7 centimètres bi, nga dem bi 10. Pour nga xool lan moo nekk ci 3 yi, lan moo ko teree nekk 10, pourquoi pas 7 la, pourquoi pas 10? Loolu moo lay yow, loolu moo lay intéressé. Donc loolu boo ko bëggee am.
Mais ni ñu tegalee mbir mi, maanaam dikk ak ni ñu xarañee ci enquête. Jógee ci dem ci procureur, mais juste ban spécialité la am dëgg-dëgg ba nga xamante ni war na mën a am lu ñee amul?
Xam nga, en réalité, képp kuy procureur di nga am ñu tuddee di nga am xarañte. En réalité kuy atte, enquêteur la d'office. Parce que suñ la indilee nit, yow ni koy policier bi di xoolee, boo waxee mu xam ne yow li ngay wax da ngay fen, excuse-moi, li ngay wax du dëgg. Ni mu koy leeree, juge bi aussi mun na xam na ban moment, procureur mën na xam na ban moment bu la poser question xam na ne lii waxu dëgg, lii dëgg la, xam na ko. Comme yow nit ki lu muy waxee rek nga xam ne li muy wax nii lii dëgg la ci lii moo ci dul dëgg. Kooku noonu la ko xamee, parce que des fois ñu poser des questions pièges.
Benn question dañ koy reformuler, poser waat la ko, poser waat, nga répondre manière boo xam ne da ngay hésiter.
Di xool ba xam dina am réponse yu wuute.
C'est ça. Di xool ndax li nga wax, est-ce que vraiment li nga tontu fii moom ngay tontu fële et donc d'accord. Maintenant, li procureur moom, xam nga, moom rek la yoon may ñu ne ko bu mbir amee wala buñ la indilee mbir, yow yaay xool ndax jar na toppaate wala jarul toppaate. Moom rek la yoon may loolu, maanaam l'opportunité des poursuites. Ba tax ñu ne ko maître de l'opportunité des poursuites. Yow rek kese, ni police, ni gendarmerie, ni le juge d'instruction, ni le juge, mais moom la, le procureur, c'est le maître de l'opportunité des poursuites. À lui seul peut décider est-ce qu'on doit poursuivre ou non. Moom la yoon may loolu. Mais bu fekkente ne yoon da laa may loolu, kon yow li ngay décider da nga koy teg fu leer, lu leer loo xamante ni doo rek dama koy yóbbu ñu jàllale ko parce que dama ko bëgg. Déedéet, da nga naan ñii dama leen di jàllale parce que ba pare nga indi droit, nga indi argument juridique motiver sa décision. Nee na selon ou bien conformément à l'article tel du code pénal sénégalais ou du code de procédure pénale, mënuma leen bàyyi, mais conformément à l'article tel du code pénal sénégalais, nii mën nañ leen toppee nii. Ba pare nga signé, ñu signé, seen avocat dem, bu dee ñëw nañ, nga woo police wala Mu dem si yoon.
Du tegu ci xelam mu neex.
Du loolu, déedéet. Da nga koy tënk ci article. Kooku du intime conviction amu fa. Intime conviction fee la am kii atte. Parce que kooku dinañ ko jox texte, ñu ne ko léegi xoolal sa xel yow. Intime conviction mooy sa xel bu sell bi. Lu mu la may nga xool. Mais ñu ne la tout le temps se fondant sur le code pénal, mooy téere bi ñuy àttee ñun, article 1, 2, 3 ba 302, 250 bi wax toute personne qui fait nangam nangam sera passible de nangam nangam, ainsi de suite, nga teg ko fa. Parce que des fois mu am lu xew ci mbir te yoon prévoiru ko. Léegi nag loolu kii àtte dafay am interprétation, te loolu nag ci boobaa la ñuy tuddee jurisprudence, maanaam am na mbir yi am na, mais yoon waxul ne bu amee lii mooy am. Donc loolu su boobaa kii àtte voilà.
Dañuy delluwaat ci bi mu am.
Voilà, léegi waaw, wala ñu xool fan la amee woon.
Fan la amee woon, waaye.
Ñu ne France day amoon na fa. Bu mu amee lii la juge bi defoon, wala ñu ne États-Unis nii la juge bi defoon, wala ñu ne Gambie nii la juge bi defee woon. Léegi binduñ ko ci texte, mais da ngay évoquer puisque droit. Nga ne le droit français wala le tribunal français nangam, bu mu amee cas bi nii la ko dem defee woon. Après nga indi ñu tuddee jurisprudence, mooy on fait en droit boo xamante ni bu muy am loi bi prévoir ko te yaa ngi ci sur situation boobu, donc juge bi day obligé mu décider. Léegi décision boobu su boobaa da koy fondé ci lii lu mu gis feneen ak li nga xamante ni xelam bu sell, mooy l'intime conviction.
Ok, mais fii itam damay soxla laaj mooy ndax juge bi gëstu gi muy def day boole, day gëstuwaale liy charge ak décharge, comme niñ ko doon déggee ci affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr, wala?
Waaw, parce que juge d'instruction, c'est ça. Mooy da ngay ut ay éléments à charge et des éléments à décharge. Maintenant.
Pour mu leer.
Pour mu leer.
Dina wër luy setal ñii ñuy topp.
Waaye di nga Di nga wër ne ñii nii, puisque procureur bind na diw mën naa ko toppee nii, di nga wër ne lu tax diw ñu war ko toppee nii, mais di nga wër lu tax diw waruñ ko bañ a toppee nii.
Waaye itam dina wër itam lu leen di taqal.
Léegi boo waxee tey diw waruñ ko mën a toppee nii, par exemple di nga ne ah, kii nee nañu toppee ko nii, lu tax mënuñ ko toppee, lu tax mënuñ ko bañ a topp? Léegi yow sa xel boo loolu mu wax la loolu, da nga naan yee d'accord, war nañ ko bañ a topp, waaye nag looy def élément yu ñu wax ne moom nangam ak nangam, ak looy def moom mu taxaw wax ne maa def.
Élément yi tegu ba pare.
Moom mu taxaw ne maa def te dara jotu ko. Loo koy def? Parce que yoon bu dee dara dof dara jotul la, nga nekkoo déficience mentale, maanaam sa xel mu ngi sell, dara nekku ci, nga ne maa def, nga avouer l'aveu, je dis bien, mooy dara xew nga ne man la.
Kon ci cas bi daf mel ni kon juge bi rôle am mooy mu def ñaari liggéey. Mais daanaka li gën a notal ci xel yi mooy jàpp nañ ne benn piste bi lay gën topp.
Benn piste bi mooy.
Parce que déjà am na lu tegu ci loxo ba pare.
Waaw, te dina bon, xam nga l'enquête est en cours, bëgguma wax yenn.
Non, mais na ñëw rek tonton tamit.
L'enquête est en cours, donc.
Oui.
J'ai pas envie de ma dugg ci yenn affaires yi. Mais xam naa daal li police def, juge d'instruction fera plus que ça. Plus que ça. La seule différence, c'est que fii dafa am clameur publique, askan bi yëpp ku ne di si wax. Xam nga fii gëm naa ne fii ak samedi, ampleur bi nu bu mu amoon, gars yi dañuy jàpp ne voilà.
Day wàcc.
Gars yi duñ ci débattre sax lu bëri. Parce que tey am na ñoo xamante ne Jàpp naa sax ñu ne waaye léegi juge bi lan la décidé.
Commencé na di wàcc sax.
Dañ leen nit ñaata at lañu tëj ma ne Déet, non, lii di question de
Verdict bi lan la quoi. Ñu bëree bëri tey la woon att bi sànq ci ginnaaw rek dafa am fu mu jógee.
Voilà.
Waa ji ma dégg mu ne procès bi fu mu mujj.
Waaw, loolu laa leen wax. Ma ne ko soxna si, bu doon da ngay dem Thiès, ma ne ko mos nga dem Thiès? Mu ne waaw. Mu ne ma ne ko bu doon da ngay dem Thiès, yaa ngi Tëngéej. Mu ne ah bon? Ma ne ko waaw, foofu nga ne di. Ma ne ko parce que kenn kenn waxul ñoo def, te ki leen téyewoon tey di leen wax, di leen jàkkoo ak ñoom, amul maxaama pour wax leen yaa leen yaa def.
Def wala defu leen.
Kenn moo am maxaama, mooy kii àtte, te kii àtte sax jotagu ko, te xamuñ sax kan mooy àtte d'ailleurs. Donc am na juge d'instruction bi bu kooku mooy def liggéeyam. Maintenant dafay def reconstitution des faits, dina leen indi. Waxoon naa la fi démb, naa la ko répéter. Day def ce qu'on appelle.